بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha allahu taala, mbokk yi, nu ñëw jokkuwaat rek ci sunu bind démb ba, fas yéene yeggale saar wi insha allah, muy suratu Talaaq. Nu ngi yemoon ci juróomeelu laaya ci saar wi. Kon insha allah ñu war a tàmbalee ci laaya 6. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala nee na: askinuhunna min xaytu sakantum min wujudikum. Ba léegi Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala mi ngi wax ak góor ñi nga xam ni Yàlla dogal nañu jot a tàggoog seeni soxna, te it daji jeexagul. Yàllaa ngi wax ak ñooñu ba tey. Yàlla ni leen askinuhunna, nee na dëkkal leen soxna yooyu nga xam ni da ngeen a tàggoog ñoom, dëkkal leen soxna yi nga xam ni dañ leen a wàcc, dëkkal leen min xaytu sakantum, min xaytu sakantum, ca fa ngeen dëkk. Maanaam dëkkal leen soxna yi ca fa ngeen dëkk. Kon bu dee tàggoo ngeen ak soxna yi, yit daja jeexul, ña nga ca nekk di ko jàpp, dëkkal leen soxna yi ca fa ngeen dëkk yéen. Dégg nga ko, dëkkal leen soxna yi ca fa ngeen dëkk yéen. Aleykum salaam. Waaye nag min wujdikum, ci seen kàttan, ci seen am-am, dëkkal leen soxna yi ca fa ngeen dëkk, ci seen kàttan, ci seen am-am. Kon Yàlla dogal na am nga soxna si ak jafe, am nga jafe-jafe ak soxna si, tàggoo nga ak moom. Lañ jàngoon démb mooy laa tuxrijuhunna min buyutihinna, bu leen leen génnee ci kër yi. Léegi nag tey Yàlla mu ni dëkkal leen soxna yi ca fa ngeen dëkk, ci seen am-am, ci seen kattan. Kon de su fekkee dëkk ngeen ak soxna yi ci biir kër gi, jox leen leen néeg comme ni ngeen amee néeg yéen. Nañuy lekk ci li ngeen di lekk yéen, nañuy lekk ci njëlu kër gi, ci dépense kër gi, lépp lu ñu jëfandikoo ci kër gi it na ngeen ko yaatal ba ñoom ñëpp nañ ci mën a dund, ñoom soxna yi ngeen wàcc. Kon ndekete doo wàcc soxna si rek bàyyi ko mu dem yoonam, waaye day dëkk ci kër gi ba noppi, ci li ngay dund ci lay dund, ci fi ngay dëkk fi lay dëkk, fi nga nekk fi lay nekk, sañ-sañ bi nga am ci kër gi yépp lay am ci kër gi ba kër gi dam du jeex. Xanaa kay du ngeen bokk benn lal bu ngeen fanaan nag moom, loolu rek kay wuute gi. Waaye nag amu leen sañ-sañ génne leen kër gi, ñoom it amuñu sañ-sañ génn kër gi. Ku ko ci def tooñ na boppam, tooñ na boromam, jalgati na àqi borom bi. Waaye nag nit ki mën naa wàcc soxnaam ba noppi soxna si toog ci kër gi di jàpp yidda, mu bëgg soxna si génn kër gi, mu di ko teg ay coono ak i buntu xataal, di ko indil ay jafe-jafe, di ko xatal, bëgg soxna si génn. Su ko defee mu ni génne wu ma ko, moo génnee bopp. Moo tax Yàlla suñu borom fii mu ni wala tudarruhunna, bu leen leen lor, maanaam bu leen lor soxna yi, li tudayiqu, ngir ngeen di xatal, alayhinna, ci ñoom. Bu leen lor soxna yi ngir di leen xatal ci biir kër gi. Dégg nga ko de, Kon mën nga ko bàyyi ci kër gi comme ni la ko Yàlla waxee, waaye nag nga bëgg mu jël décision boppam génn, nga di ko xatal ak di ko teg coono ak di ko teg ay naqar ci biir kër gi, bëgg mu demal boppam. Su ko defee nga ne moo génne boppam. Yàlla mu ne wala tudarruhunna, bu leen ko def, bu leen lor soxna yi, li tudayiqu, ngir ngeen di xatal, alayhinna, ci ñoom. Nee na bu leen ko def. Kon nañ toog ci kër gi jàpp yidda ci jàmm ju mat sëkk, di dund ci kër gi, di lekk ci kër gi, di naan, di sangu, di def lépp lu ñu waa kër gi di def. Yow daal dadul fanaan ak yow rek, comme wàcc nga ko moom dootul fanaan ak yow. Soo ko mënee nag na toog ci kër gi jàpp yidda ba yiddaam jeex. Soo ko mënee bu yiddaam jeexee bu dem ñibbi, booy wuti nga wuti leneen. Waaye nag li fekk yiddaam mi ngi koy jàpp, na koy jàppee ci biir kër gi, noonu la ko sunu borom dogalee. Waaye nag Yàlla mu ne wa in kunna, su fekkee dañoo nekk, maanaam soxna yi ngeen wàcce su fekkee dañoo nekk ulaati xamlin, di boromi ëmb, maanaam da ngeen leen a wàcc fekk ñu ngi ëmb. Suñu ëmbee it ba tey ci kër gi la ñuy jàppe yidda de. Waaye nag su boobaa fa anfiqu, na ngeen dépensé, alayhinna, ci ñoom, xatta yadaana, ba keroog ñuy sippi, xamlahunna, seen ëmb ya. Maanaam yéen góor ñi nga xam ne yéen a wàcc seeni soxna fekk ñu ëmb, yéen a war a yor dunduk soxna si. Lu mu soxla ci dund fii ba ëmbam di mat, yaa ko koy defal, yaa koy dëkkali teg ci ba keroog ëmb ba di jeex. Su demee l'hôpital ñu bind ordonnance, yaa koy jënd. Lépp loo xam ne ëmb bi moo ko laaj ak wér-gi-yaram ak dundam, yaa koy def. Daa war a écho, yaa ko koy jox, donte wàcc nga ko. Même sax boo ko wàccoon mu génn dem kër ndeyam sax, bu la wooyee ne la écho laa war a def ci firnde yu wér, yaa koy jox xaalis bi nga koy defee. Dañ maa woo ci hôpitalu Kaolack ba, yaa koy jox paas mu dem Kaolack. Dem naa Kaolack, bind lañ ma ordonnance, yaa ko koy jox mu jënd ko. Lii lépp yaa ko war a def ba keroog muy am doom. Bu amee doom nag yidda ja jeex na, tàggoo ngeen léegi, léegi jeex na tàkk. Jigéen la ngay góor, sa jigéen la ngay càmmiñam, kon jeex na. Leneen loo ko jox nag yaa ko ko bëgg a dimbale fii sabilillah. Waaye nag des na de. Léegi xam nga su amee doom rek yidda ja jeex na, léegi nekkatul sa soxna, nekkatul dara. Waaye nag doom ji juddu nag ku ko moom? Doom ji juddu baay ji moo ko moom. Kon soxna si, waaye ku koy nàmpal? Soxna si. Est-ce que force da ko war a nàmpal am déet? Soxna si bu ko nàmpalee, ku góor ki da ko war a fay. Bu mu toog fële rek naan ko waaw yaa ko jur nàmpal ko, yaa ko jur parce que ñoo doon sëy ba ma jël ca ëmb nga wàcc ma, may jàpp yidda, am naa doom, sëy ba jeena, sa doom a ngi, wëral ko ko nàmpal. Yaay ji jël ko di ko nàmpal, baay ji dafa war a fay yaay ji. Xam nga sew sew yi ñu bari xamuñu ko, ndax Yàlla nee na fa in ardaana, su fekkee dañoo nàmpalal, lakum ñeel leen, fa aatuhunna, jox leen leen, ujurahunna, seen pay. Kon suñu leen nàmpalalee seen doom, da leen leen jox ndàmpaay. Dégg nga ko, jox leen leen ndàmpaay. Kon lu feeg ñu ngi nàmpal gone gi, moo xam da ko nàmpal 2 at wala 2 at yu manqué weer mbaa 2 weer, diir boobu bépp yaa war a yor soxna si, mooy fay bi. Doom ji it yaa koy jox lum lekk, yaa koy jox lum naan, yaa koy jox yére. Comme li muy lekk nag ci soxna si lay jógee, ci weenam, yaa koy financé soxna si. Da nga wax be ci loolee nga koy fay, ca lay mën a dund di am lu soow bu mu nàmpale doom ji, kon yaa koy fay. Waaye nag ci biir loolu nag Yàlla mu ni wa tamiru, na ngeen di diisoo, na ngeen di diisoo di waxtaan, bi maarufin, ci mbaax, maanaam ci njëkk ak ci teraanga.
Waxtaan ci njëkk ak teraanga, maanaam soxna si bu mu jàpp ni kat maa koy nàmpalal doom ji daf maa war a fay, comme que sama sëy moom tas na, bala maa pare ci moom dana xam ma di ko teg ay coono yu metti ci loolu. Bu tawee ma ne ko doom ji daa feebar, bu subaa ma ne ko daa soxla lii, te fekk yooyu yëpp dara du ci dëgg. Loolu nañ ko wattandiku. Maanaam nañ def li nga xam ne mënta ñàkk, ñu di ko séq ñoom ñaar ci njëkk ak ci teraanga ci nam gën a baaxee. Waaye it bi maarufin, comme que sëy bi tas na, bul wax ne tas na rek maak moom ay noon lañ léegi. Déedéet, dee leen jokkoo, di waxtaan, di séq jàmm, di séq teraanga, di séq sutura. Loo ko mën a dimbalee sax nga dimbalee ko, loo mën a dimbalee ay bokkam te tane leen nga dimbalee leen ko. Ndax kat lu mu gàtt gàtt séqoon ngeen ab diggante ba doon dund cib sëy, tey jeena, rawatina nag ba mu yoree doom joo xam ni yaay baayam. Kon teraanga ak mbaax na ngeen ko séq, dégg nga ko, bi maaruf. Léegi nag Yàlla mu ne wa in taasartum, su fekkee nag dafa jafe, da ngeen a ñàkk a déggoo. Léegi soxna si am na doom, ni la ah man de mënuma ko nàmpal, xëy na daa wopp mënutu nàmpal, wala mënu fee toog di ko nàmpal, maanaam daal ñàkk a déggoo am na ci nàmpal gi. Yàlla mu ñu fasa turdiu, kon na nàmpalal lahoo ñeel ko uxraa jeneen jigéen. Kon nañ jël jeneen jigéen di ko fay muy nàmpal gone gi. Dégg nga ko, nañ wut jeneen jigéen mu ñëw di nàmpal gone gi, waaye gone gi moom ak xam kenn waru koo salfaañe moom. Yéen ñaar nag lu ngeen def yéen daal seen responsabilité la ci kanamu Yàlla su ëllëgee dana leen ci àtte. Waaye doom ji nag kenn du salfaañe ay àqam. Xoolal fii suñu borom dafa topp doom ji, da ko topp ci dañ ko ëmbee. Fa anfiqu alayhinna, dépensé leen ci soxna si, jox leen leen ñu lekk, jox leen leen ñu dund, teg leen ci condition yu baax. Lu tax? Doom ji ñu ëmb tax. Am na doom, nañ fay kii nàmpal doom ji. Ku tax? Doom jee tax. Ndax sëy bi moom jeex na, waaye nag fay bi ñu fay ak dépense bi doom ji moo tax. Yaay ji tële ne mënu ko nàmpal, nañu wut keneen di ko fay muy nàmpal doom ji. Kon ci laaye ji mooy confirmer waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jam waxoon ni nee na Yàlla suñ borom moo ëpp yërmande ci yéen ci seen ndey yi ak ci seen baay yi. Maanaam ni la sa yaay yërëmee ak ni la sa baay yërëmee, ni la Yàlla suñ borom yërëmee moo ko gën a bari. Xam nga sëy bi mën naa tas, baay ji di koñe doom ji, maanaam di koñe yaay ji jaar ko ci doom ji, di ko bañ a jëndal yére, di ko bañ a jox lekk, di ko bañ a faale, maanaam daal di ko wan ni ko yaa xam yaag sa doom. Baay ji mën na ko def. Doom ji it mën naa des kër baayam, yaay ji it di koñe baay ji di ko jaar ci doom ji, du ko seet, du ko gis, du ko jëndal dara, du ko faale. Loolu yëpp yaay ji mën na ko def. Waaye nag Yàlla moom bis bu jot li feek gone gi moom gone la, mi ngi sonn ci moom. Nàmpal leen ko, munu leen ko, wëru leen ko ko nàmpal. Ki ko yor nay lekk, nay tëdd fu baax, na am condition yu wér. Kon Yàlla moo ëpp yërmande ci gone yi ci seeni wayjur. Koo mën a gis yërmande ji Yàlla am ci yow moo ëpp ji sa wayjur am ci yow. Lii mooy confirmé xadis boobu. Léegi nag Yàlla mu ni ba tey mi ngi wax ak góor ñi de, nee na li yunfiq, nee na na dépensé du saatin, borom muk wërsëg wu yaa. Nee na borom wërsëg wu yaa na dépensé min saatihi ci yaatuwaayu wërsëgam. Am nga wërsëg wu yaa, kon li ngay dépensé na ci sa wërsëg, na ci sa wërsëg wu yaa feeñ. Yor million, ay million, àdduna ak li ci biir. Soxna si nga war a dundal ngay jël ay par téeméer di ko envoyé naan ko jàppal ci téeméer boobu suba.
Yoruma weccet, jàppal ci 400 yi ba suba, jàppal ci 1000 francs yooyu, te yow nga yor àdduna ak li ci biir. Yàlla mu ne bul def noonu, na nga amee dépensel ci noonu. Yaa ngi dégg de, sa kër ña ngay añee ganaar, fexeel ba kay nàmpal sa doom it na ca mos min saatihi. Yaa ngi soppi reer, moo leen nàmpal sa doom, fexeel ba soppil ko min saatihi. Waaye nag yëmul ci ki fase jabaram dong de, waaye ci même yow mi nekk ci sa biir kër, Yàlla may na la wërsëg, fexeel ba sag njaboot, say soxna, say doom yëpp ni seen baay nii kat Yàlla wërsëgal na ko. Waaye yor àdduna ak li ci biir denc ko ci banque bi, bis bu jot sa kër bu ñu nee añ bi, bu ñu añee duñ suur, loolu baaxul. Yàlla digle wu ko de, gàcce la ci àdduna te gàcce la ci sa kanam borom, ndax Yàlla digalu la ko. Kon am nga wërsëg, say soxna ak say doom nañ yëg ni baay yor na. Yoroo ba benn bis nga dal ci kaañ gu dagan gu lew, na sa soxna yi ak say doom yëpp ñu baay dal na ci kaañ tey. Waaye loo am rek rënk, loo am rënk, njaboot gi duñ suur, dëkkee xiif, wala ñuy dem ci yeneen kër di xaaraani, loolu gàcce la kat, loolu baaxul kat. Dégg nga ko? Waaye nag Yàlla mu ni wa man qudira, koo xam ne nag dogalees na, maanaam koo xam ne gàttal nañ alayhi ci moom rizquhu wërsëgam, koo xam ne nag wërsëgam dafa gàtt, yaatuwul, su boobaa kooku day fal yunfiq, na dépensé mimma aataahu llahu, ci la ko Yàlla jox rek. As tuut ngay am, da ngay xëy journée 3000 ngay am, dundal dund journée 3000, loolu la Yàlla dogalal. Waaye journée 3000 laay am, bëgg a dund dund journée 10 000, yaa ngi indi jafe-jafe de. Bul gis kër gi nga jàkkaar lool, yenn saa yi mu def ganaar, yenn saa yi mu def soos, yenn saa yi mu def nangam sangam, yenn saa yi mu def lii, nga ni xaaral ma toppandoo ko, te yow la ngay am toll foofu, Yàlla tëgale ko de. Waaye nag bu dee wërsëgu yaa na it, na njaboot, na kër gi neex, na kër gi neex kat, loolu moom Yàllaa ko digle moom. Waaye nag bul yàq, waaw, bul yàq, waaye na kër gi neex. Yow mi amulut la nga am def ko, waaye bul ne nag awma rek de aju. Waaw, journée 3000 ngay am, nga ne waaw man awma tey moom mënuma joxe dara, te yaa ngi denc 3000, génneel 3000 yi. Su ko defee nañu xam ne nag Yàlla mu ne laa yukallifu llahu, Yàlla day tegul kenn, laa yukallifu tegut allahu Yàlla, Yàlla gàllut, Yàlla gàllut takliful nafsan benn bakkan illa ma aataaha, lu dul loo xam ne attan na ko. Yàlla li mu teg nit ki rek attan na ko. May na la wërsëgu yaa, nee na leen na kër gi neex, kon xam na ne kër gi dafa war a neex. Li nga am bëriwut, la ngay joxe Yàlla xam na ne kat lii nga man, baax na, am nga te yiw. Te bu leen fàtte ni kat dundal gi ngay dundal sa njaboot sarax la di, sarax la de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dërëm bi nga jël nga jox ko kële saraxa ko fi sabilillah, ak dërëm bi nga jël jox ko sag njaboot, nee na bi nga jox sag njaboot a ëpp yiw de. Loolu nag bul ci dégg ni kon lépp li ma am na yem ci sama njaboot dong. Am nga dara, njaboot gaa ngi dund ci jàmm, mi ngi neex, desal nga saraxel fi sabilillah mu gën a yaatu rek. Waaye bul wax ni nag bii ëpp yiw naa ko fi yemale, génnal joxe ñi ñeneen ñi baax na ci di. Léegi nag waaye nag amoo loo jox ñeneen, kon li nga am lépp na yem ci sa njaboot muy aw yiw. Dégg nga ko? Loolu la Yàlla bëgg a wax foofu. Yonent bi doon na wax naan dërëm bi nga jël sarax ko jàmbur, wala nga sarax ko ki nga xam ni sa deret la, nee na bii day moo ëpp bu yiw, ndax bële am nga yiwu sarax, bii nag am nga yiwu sarax, am nga yiwu jokk mbokk, muy ñaar. Waaye ba tey it boo amee lu yaatu loo xam ne am nga ci, yaa ngi dundal sa njaboot dund gu neex, yaa ngi dimbale mbokk yi, la desit dimbale ci jàmbur ya, am na ci solo de. Waaye bul wax ni bii ëpp yiw rek naa bàyyi jàmbur ya, fexeel ba ñépp nañ ci xaj, ndax yiw Yàlla moom lu ci waay mën a fàggu na fàggu, moo gën a bari.
Moo tax léegi Yàlla dalal xel ñi nga xam ne nag seen wërsëg yaatuwut. Yàlla mu ni leen sa yajaalu dana def allahu Yàlla, Yàlla dana def baada usrin gannaawu jafe yusran ak yombal. Nee na gannaaw jafe-jafe boo gis ak yombal la ci tegu. Ah, yow sa wërsëg yaatuwut, waaye nag la nga am yaa ngi cay def la nga man. Nee na na nga xam ne kat ak yomb yomb rek moo ci des après, moo ci tegu. Moo xam Yàlla dana la may wërsëg wu gën a yaatu ci àdduna, wala nga faatu Yàlla may la ajjana ju sedd gu yi ju neex, muy baada usrin yusran. Moo xam ci àdduna fii dana yombi mu gën a neex, wala bu yombul ba nga dee ci te na nga man Yàlla may la ajjana ju yaatu ju neex lool, muy baada usrin yusran. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waaye nag Yàlla nee nag yomb yomb mooy topp ci jafe-jafe. Nga ne ah man de yoruma, naay rënq naay rënq, bañ a dimbale kenn, bañ a defal njaboot gi, tee rek rënq rënq rek. Ah mën naa am boo faatoo fekk fa lu gën a jafe de. Ndax kat wa amma man baxila, lu ci topp wastaghna wa kaddaba bil xusna fa sanuyassiruhu lil usra. Kooku du yomb de. Yor nga dara as tuut ni ah li ma yor bariwut, di rënq, njaboot gi di xiif, dimbale woo kenn, di rënq di rënq ba xëy dee. Usra moo ci topp de soo moytuwul. Ah waaw kay, ma ngoog. Ñu ngi dugg ci beneen étape nag, ñu ngi dugg ci beneen étape. Waaye nag bala maa dugg ci étape bi, waxoon naa leen ni tey danañ leeral fase yi ñu war a fayli ak yi ñu warut a fayli. Ma ñëw diggu ko, ma wax ko te dugg ci étape bii, parce que étape bi beneen étape la, waaye nag ba tey ñoo taqaloo, waaye nag beneen étape la, mais daañ ko leeral insha allah. Fase yi nga xam ni war nañ koo fa, waruñ koo fayli, kenn waru koo fayli, maanaam fayli amu ca, yaakaar naa ni juróom la wala juróom benn. Fase yi nga xam ni kenn waru koo fayli su amee, ci njëkk mooy bii. Fase bi nga xam ne mooy ñetteelu fase boobu kenn du ko fayli, fayli amu ca. Ñetteelu fase mooy am nga soxna, Yàlla def ngeen dem ba am jafe-jafe, ngeen tàggoo, sa xel yedd la, ngeen waxtaan juboowaat, ngeen continuer sëy bi. Jafe-jafe amaat, ngeen tàggoowaat, muy ñaar. Sam xel yedd la, ngeen waxtaan juboo, mu dellusiwaat ci kër gi, ngeen doxalaat tuuti, jafe-jafe am, nga fasewaat ko, muy ñett. Fasem ñetteel boobu amul fayli, amul fayli kat, amul naan ah sa waay te ngaa xoolaat sa li nga décision bi nga jël, te ngaa waxtaan ak moom. Amatul waxtaan, amatul juboo, amatul dara. Juboo gi kay mooy juboo diggante mbokkum jullit ak mbokkam bi maaruf, ci rafetal, waaye dem fayli ji jëliwaat, jeex na. Képp ku fase soxnaam ñetti yoon, dem waxtaan ak njaboot gi bañ jox la ko, def nga bàkkaar. Bu ca ndaw sa àndee am na bàkkaar, ña la ko yombalal ba nga jot ci am nañu bàkkaar. Na leer nañ ñi kat. Te sëy ba ngeen di sëyaat dub sëy, leneen la lu tudd, waaye tudd lub sëy ci lislaam dub sëy de, leneen la waaye dub sëy. Yow am nga responsabilité booy rendre sa kanamu Yàlla ëllëg, ak soxna si la ci àndal, ak ña la ko yombalal, ña la ko doxle, te xam mbir mi ni mu demee laa wax de. Ah, kon njaaloo fa am waaye sëy amatu fa. Dégg nga ko, mooy biñ dul fayle benn. Ñaareel ba mooy sëy bu tas. Sëy bu tas. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëy bu tas, dégg ngeen wax bi ma wax de. Xam nga dafa am différence entre fase nañ diw ak tas nañ sëy ba. Tas nañ sëy ba maanaam ah sëy baa ngi nii ñu ngi dund, dem nañ ba mbir xew na, mbir moo xam ne arrangé tul kenn nekk ci ñoom ñaar, ñu xam ne tas rekk fi sës. Masalan soxna si, xam nga démb ne woon naa la waa ji mën naa takk soxna, gis ci benn ayib, sëy ba arrangé tu ko, mu bàyyi soxna si mu dem. Waaye nag bii yoon nag soxna si mën na ca gis ayib ci góor gi. Xam.
Xam nga soxna si rek laa waxoon démb, te pourtant góor gi mën naa am ayib ju soxna si arrangé wu am déet. Mënuñoo dem ba mu yàgg waa ji mën a tële, mënatul, loolu arrangé na soxna si. Ah, mën na ko bañ a arrangé de, mën na ko wóor ni su ma fi toogee te waa ji mënatul, loraange laay dund. Ma ne ko ah mbër, léegi yeewi ma ma dem. Waa ji ne ko duma la yeewi. Ndaw si yëkkati kàddu gi yóbbu ci yoon, yoon woo leen tas sëy ba, boobu sëy amul fayli. Wax bi dégg ngeen ko, jafe-jafe am na. Ndaw si ñëw na ci waa ji njëkk ak teraanga ne ko bàyyi ma ma dem. Waa ji lànk, ndaw si yëkkati mbir yóbbu ca yoon, yoon woo leen tas sëy bi, booba sëy amul fayli. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy waa ji wàcc na soxna si, soxna si di jàpp yidda, moo xam benneel fase la wala ñaareleel fase. Soxna si di jàpp yidda, jàpp yidda, waa ji di seetaan. Soxna si jàpp yidda, waa ji di seetaan. Muy jàpp yidda ba yidda ja jeex tàkk, amatul fayli, amatul fayli de. Dangaa bëggaat, ah demal takki, demal ñaani waat, nga waxtaan ak soxna si da bëgg naam bëggul, bu ko neexee mu lànk nag. Su bëggee baa ji d'accord, ah nga joxewaat can, defaat lañ la laaj ak yépp, nga takkaat. Waaye amatul fayli naan waxtaan ba juboo, déedéet. Yenn saa yi nga gis ku fase soxnaam 4 weer, 5 weer, daanaka at, ñu ne ah waaye te ngaa jëlewaat soxna si, ñu dem waxtaan, ah waaye te ngaa ni rek, ñu ne waa yóbbul dem. Amatul may, amatul dara. Mel na ni bari na fi de, waaye nag du noonu de, dañ ko war a takkaat. Nga defaat can, defaat li nga war a def lépp. Ñett laa wax. Ñeenteel bi mooy waa ji kat wàcc na soxnaam, soxna sa dem, moom wóor na ko ni digganteem ak Yàlla doyal na ci, waaye nag mu bëgg a toroxal soxna si, mu ne xaaral ma dem fayli ko. Mooy la ma waxoon démb, fa amsikuhunna bi ma'ruf. Mu bëgg a teg fitna soxna si, ma ne xaaral ma fayli ko, indi ko ci kër gi di ko torturer. Loolu nag waa ji rek ko mën a xam ak Yàlla. Léegi mu am yéene boobu, mu ni damay dem fayli ji, fayli boobu baaxul. Ah, nit ñi nag mën nañoo ànd ci fayli bi ndax jàpp nañ ni waa ji yéenam sell na, amuñu bàkkaar, amuñu problème. Waaye waa ji nag amul sëy, ndaw si it amul bàkkaar parce que xamu ci dara, dafa jàpp ni dañ koy fayli. Waaye waa ji bu dee yéene ji la am digganteem ak Yàlla, sëy boobu kenn waru koo fayli. Kon bu ñëwee mi ngi dund ci bàkkaar moom waa ji, bëggatul, doyal na, na bàyyi ndaw si ci jàmm. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw faariquhunna bi ma'ruf. Jàpp leen ci jàmm, njekk ak teraanga, mbaa ngeen bàyyi. Ñeent. Juróomeel bi mooy ndaw soo xam ni dafa def lu ñu tuddee al xulu. Xulu mooy summeeku. Yaa ngi ci sëy bi, léegi nag sëy bi yaa ngi ciy dund fitna, jafe-jafe, gàllankoor, coono yu metti yu tar lool lool lool. Nga xam ni sëy bi mënatoo ci nekk, arrangé tu la, dundatoo jàmm, yaa ngi ci fitna suba ngoon, bu dëgg bëccëg. Nga xam li la waa ji joxoon, nga dem dajale ko ba mu mat sëkk, nga ñëw ci waa ji ne ko sëñ bi, yow kat yaa ma takkoon ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, comme ni ñu koy waxee. La nga defoon ci man kat mi ngi nii, léegi am te nga bàyyi ma ma dem liibar wuti jeneen jëkkër. Waa ji dégg wax ji, jël ne ko soxna si jox, sëy ba tas na. Maanaam bu ko jëlee rek sëy ba tas na, même bu ko waxul sax fase naa la, jël na ko, dégg ne ko soxna si wax mu leer ci boppam, mu jël ne ko indi, soxna si jox ko mu téye, sëy ba tas na. Boobu sëy amul fayli, amul fayli de, jeex na. Am na benn jigéen bu mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ah man de sama jëkkër ji xeebuma diineem, te it wax dëgg Yàlla bañuma jikkoom, waaye nag daa koo bëggatul. Yonente bi ne ko ah ana tool ba mu la joxoon? Fekk yonente bi fekk na lépp, xëy na xam na ne ab tool la ko joxoon. Mu ne ko ana tool ba mu la joxoon? Soxna si ne ko tool baa ngi. Mu woo waa ji ne ko kat jëlal sab tool te bàyyi ko mu dem. Soxna si ne ko sab tool a ngoog, dem naa, mu daal di dem. Boobu amul fayli, amul ah te nga seetaat nangam sangam, amul fayli. Ñi juróom laa wax, mu des beneen. Juróom benneel bi mooy soxna si nga takk.
Takk nañ ko ci normal, te fañ ko war a def lépp def nañ ko ba noppi. Ñuy waaj ngir jébbal la soxna si. Ci diggante bi sam xel soppi ko, nga ne ah man kat samam xel soppi ko la ci ndaw si, léegi daal wàcc naa ko, te jëlagoo soxna si. Soxna sa du jàpp yidda te amul fayli. Maanaam takk nga ko avant ngay di séq dara, jébbalaguñ la ko, séq gu leen dara, laala goo ko, nga ne ah samam xel soppi ko na, wàcc naa ko. Soxna si day dem ci jàmm ak salaam, du jàpp yidda te amul fayli.
Kon ci jigéen ko wax loolu wala da nga ko wax mu dégg.
De moom na xam ne wàcc nañ ko moom.
Moom nga xam ne
Waaw, na soxna si xam ne wàcc nañ ko, kon moom jeex na. Bu ko neexoon sa suba sa bu gisee keneen ñu waxtaan bu jubóo, bu ko neexee mu maye ko mu sëyi, bu ko neexee amul fayli. Wax naa juróom benn yooyu ñoo amul fayli, nañu ko xam bu baax.
Waaw oustaz, man laaj la, damay gis góor ñoo xam ne comme ça tey bu demee ba tàggoo am, boo demee bay bàyyi ñaare da ngay mer.
Waaw.
Ma ne boo demee bay bàyyi ñaare góor gi day mer.
Waaw.
Daanaka ñaari cas yëpp sax ñoom ñaar daanaka góor bu day mer.
Dañu mer, waaw.
Waaw. Yow nga toog sa mer ba ne sa jabar wàcc naa la juróom-ñaari yoon. Jigéen boo ko wàccee juróom-ñaari yoon, est-ce que jooju jigéen daana la daganal?
Waaw, mën na laa dagan, parce que wàcc bi moom jëmmi wàcc naa la rek fase ba tàbbi na. Wàcc naa la 1000 fois, 100 fois, fase ba tàbbi na. Benn ba rek moo dem, benn ba rek dem moom.
Benn ba
Waaw, yooyu waxi mer la, fase naa la junni yoon, yooyu waxi mer la, waaye fase bi fase la rek mu jeex tàkk. Kon leer na, xamees nañ kon lu yidda, jàngoon nañ ko démb, ak yan lañ war a fayle xam nañ ko léegi. Wuy mu ngoog, léegi ñu jàll.
Sëy bi nga doon wax démb, maanaam nga ci jigéen ba pare mu toog ci kër jëkkëram, bareetul, amatul wala bareetul léegi ci jamono.
Waaw. Waaw. Bareetul, bareetul.
Waaw, léegi loolu boo ko defee yaa ngi tuumaal sax yow góor ci boppam.
Aha.
Jigéen bokk kër gi ba pare nga wëlbati di ko jox dépense, muy togg di def yëpp, lu daal seen bopp léegi ngeen ko def.
Waaw. Aha. Aha. Tuuma googu nag
Tuumaal boobu nag moom léegi il faut que ñu maanaam bu ñu yemul ci am na rek mbokk jullit yi ñu pare ci moom jëli seeni bal takk seen bal jëli oto yenu bagage yëpp dem yóbbu ci sax.
loolu la ci Yàlla bëgg di li ci Yàlla bëgg nag mooy tuuma jooji, maanaam nga fexe fexe ba sa xel nekkaat ci moom ba ngeen dem jubóo ji, loolu la ci Yàlla bëgg.
Loolu la ci bëgg waaye nag nit ñi ñoom xooluñu ci loolu.
Aha. Xoolu ji ci loolu, waaw.
Boo ko defee rek il faut ñu.
Moo tax lu mel noonu da ngay dégg Yàlla mu naan la wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Gis nga saa yu nu mu baree wattaqullaha, te na ngeen ragal Yàlla. Mbir mi day ànd ak ragal Yàlla. Wàcc nga ko mi ngi ci kër gi, ànd ak ceeg ragal Yàlla. Soo leen ba war a jël ngeen dem wax juboo jël, jëloo ah bàyyi ba fa nekk di koccaatu ak noonu ñu koy waxee. Ragalal ci Yàlla ci loolu. Yàlla nag mu daal ñu continuer saar Yàlla mu ni waka ayyin, mu ni bari na min qaryatin, ci ay dëkk yoo xam ni atat mooy nañu, maanaam jalgati nañu, an amri rabbiha, ci seen ndigalu borom, wa rusulihi, ak seeni yonent. Bari na ay dëkk yoo xam ne mooy nañ seen ndigali borom, bari na ay dëkk yoo xam ne jalgati nañ seen ndigali borom ak seen ndigali yonent. Ba loolu amee nag Yàlla mu ne fa xaasabnaaha, ñu daal leen di atte xisaaban, ay atte goo xam ne shadidan bu tar la, wa adabnaaha, ñu mbugal leen adaban, am mbugal moo xam ne nukkuran, mbugal gu tar la, gu metti lool, gu rëy. Dégg ngeen wax bi. Léegi nag xool leen ma Yàlla suñu borom li mu dugal fii ci diggante bi di wax ci mbirum fase, kuy war a jàpp yidda, ku war a fase na nga def nii nangam sàngam, di wax ci fase diggante jëkkër ak soxna, jàpp leen bu baax wala ngeen bàyyi, di ko wax ba mu yàgg rek Yàlla indi mu mel ne dafa def hors sujet. Mu mel ne dama bëgg leeral moo tax ma waxee ko noonu, mu mel ne daa hors sujet rek ni am na bari na ay dëkk yoo xam ne dañoo mooy Yàlla, mooy seen yonent, Yàlla àtte leen àtte gu metti, mbugal leen mbugal gu tar. Lu tax Yàlla dugal fi wax jooju? Xikma la bu garaaw. Xam ngeen lu tax? Parce que Yàlla suñ borom bi mbirum fase da koo jaral ba mu def ci saaru lëmm. De waxoon naa nag détail bi mu ci détaillé, détail wu ko sax ci julli, détail wu ko sax ci koor, détail bu xóot la ci Yàlla détaillé. Kon da koo ñor, da koo ñor. Léegi nag te boo seetloo ci biir fase Yàllaa ngi digle ay digle yu bari, bokk na ca naan bu leen leen génnee kër gi, loolu du tere. Tey leen soxna si ci njëkk ak teraanga wala ngeen bàyyi ci njëkk ak teraanga, loolu du digle ak tere. Na ngeen dépensé, fa anfiqu alayhinna, dépensé leen ci soxna yi, loolu du digle. Fa aatuhunna ujurahunna, jox leen seen pay, loolu du digle. Digle yu bari yooyu ak tere yu bari yooyu nag moom la Yàlla bañ ngeen jalgati ko, ba tax mu joxe misaal ca dëkk ya daan lànk ak dëkk ya daan jalgati nam leen def. Mu bëgg a wax ni kat yéen ñii may tere ka digal, su ngeen lànkee it nii laa leen di def. Kon or siisewul de, comprendre nga wax bi. Digle yu bari yu nekk ci lii ak tere yu bari yi la Yàlla bëgg ñu respecteel ko ko, moo tax nag mu dugal ci benn entre parenthèse, wane ni dëkk ya nga xam ni Yàlla doo yónnee yonent ci ñoom, indi leen ay ndigal ak i tere, ñu jalgati ko, salfaañe ko, mooy ko, ne leen Yàlla def ci mbugal mu metti ak àtte bu tar. Kon yéen ñii ma digal ci mbir mii, bu ngeen ko lànkee wala ngeen salfaañe ko it, danaa leen mbugal mbugal mu tar mu metti. Kon xam ngeen kon li tax Yàlla dugal ci loolu entre parenthèse boobu, loolu Yàlla moo ko waral, loolu moo ko waral. Moo tax Yàlla mu ni leen fa daaqat, nee na mos leen, mos nañu ñoom ñoo Yàlla mbugal, mos nañu wa baala ak ñaawuk amriha seeni mbir, wa baala amriha ñaawuk seeni mbir, wa kaana mu nekk aaqibatu amriha mujjug seeni mbir xosran di perte, di perte. Kon li nga ciy dégg mooy ndigal yi fi Yàlla joxe ak tere yi, buñ ko salfaañee defee ko nam ñu neexee, sunu jëf ñaaw na te danañu perte su yowmal qiyaamate, maanaam Yàlla danañu mbugal. Kon ki war a jàpp yidda, su yiddaam jeexee, xam leen ni fay li amut, bu ngeen bëggee dem leen takki su fekkee dagan na. Maanaam ni ko suñ borom bi doxalee, doxalee leen ko noonu, ni mu ko tëralee, tëralee leen ko noonu. Yàlla mu ne dépensé leen ci soxna yi war a nàmpal seeni doom, ngeen lànk ni defuma ko. Kon salfaañi nga àqi suñu borom ci loolu. Bu leen leen génnee kër gi, ngeen génne leen ci seen doole bopp, salfaañi ngeen àq Yàlla. Bu leen leen xatal, wala tudaaruhunna, ngeen di leen xatal, di leen buntu xataal, salfaañi ngeen àq Yàlla. Kon na ngeen xam ne kat mujjug seeni mbir luy ñaaw la sa yowmal qiyaama te am mbugal lay doon. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Gis ngeen wax bi de. Léegi nag Yàlla mu teg, mu continué mu ni aadda allahu lahum. Yàlla mi ngi joxe misaal ci waa dëkk booba de. Yàlla mu ni aadda, préparé na, allahu Yàlla, lahum ñeel leen ñoom, adaban am mbugal moo xam ne shadidan gu métti la. Mu ne ñooñu Yàlla préparé na leen mbugal mu metti. Mooy ñan? Mooy ñi salfaañe àq suñ borom, ñi lànk ba ñu topp ndigali Yàlla, ñi lànk di salfaañe tere suñu borom. Ñooñu la Yàlla préparé mbugal mu metti. Bi loolu amee nag, Yàlla dellusiwaat ci ñi nga xam ne nangu nañoo ragal Yàlla, mu ne leen fattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Ñen ñooy ragal Yàlla? Yaa ulil albaabi, yéen ñi nga xam ne am ngeen xel te di xalaat. Yéen ñi am xel tey xalaat, na ngeen ragal Yàlla. Bëggu leen, maanaam bëggu leen li waa dëkk bi li leen dal, ragal leen Yàlla te xalaat ba li dal waa dëkk bi bañ leen a dal. Léegi ñan ñooy borom xel yi? Yàlla tagg na borom xel yi. Ñan ñooy borom xel yi? Yàlla mu ne alladina mooy ña nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla. Kon ki gëm Yàlla, ragal Yàlla, ku am xel la. Kon ki gëmut Yàlla, ragalul Yàlla, di salfaañe àq suñ borom, kooku ñàkk xel la, ku gàtt xel la, ab dof dëgg gi noonu. Ndax xam na li koy fekk ci salfaañe àqi suñ borom, xam na li koy fekk ci ñàkk jëf ndigali borom, xam na li koy fekk ci def tere Yàlla. Kon ku ñàkk xel la, ku gàtt xel la. Waaye ki am xel mooy ki gëm Yàlla. Yàlla nag mu ni qad anzala, wàccee na, allahu Yàlla, ilaykum jëm ci yéen, dikran ak tudd muy alquranul karim. Nee na Yàlla wàccee na ci yéen, yéen ñu gëm Yàlla, ragal Yàlla, Yàlla wàccee na ci yéen dikran ak tudd muy alquranul karim. Yàlla wàcce na ci yéen alquranul karim. Kon leer na nañ ñi fii, yéen borom xel yi, Yàlla leeral na saar wi nañ ñi, leeral na àqi fase la mu làmboo, jigéen ji àqam, góor gi àqam, Lépp la mu làmboo wàcce naa ko ci yéen, muy alquranul karim. Léegi nag nee na alquran jooju rasulan, ab yonent boo xam ni yatlu mooy jàng alaykum ci yéen ayatillaahi, aaya Yàlla yii, mubayyinaatin, muy lu leer naññe. Lu tax mu di leen ko jàngal muy leer naññe? Li yuxrija, ngir mu génnee, alladina, ña nga xam ne amanu, gëm nañu, wa amilu saalihaati, te muy jëf-jëf ju baax. Nee na ngir lan alquran jooju yonent bi di ko jàng ci yéen, di ko leeral? Ngir mu génnee ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, ngir mu génnee leen mina zulumaati, ci lëndëm, ila nuuri, jëm ci leer, jëm ci leer. Laaye ji it ju mat a càmbar la, ju mat a bàyyi xel. Lu tax bi Yàlla wàccee alquran waxul ngir ngeen jàng alquran ji, waaye rek mu ne yonent, ab yonent laa wàccee, mu di leen ko jàngal, di leen ko leeralal, ngir mu génne ñu gëm Yàlla ci lëndëm, yóbbu leen ci leer? Lu tax loolu? Loolu li mu ci mën a jàng, yow mbokkum jullit, mooy alquranul karim, ngir nga mën koo jariñoo, faw faw am ku ko xam, ku toog di la ko leeralal ba mu leer sa bopp nañ ñi. Dégg ngeen wax bi? Moo tax mu ni rasulan yatlu alaykum, faw am ku ñëw di la ko jàngal ba mu dugg sa bopp, di la ko tekkil ba mu leer sa nopp, ba mu leer sam xel, nga mën a xam li Yàlla suñu borom bi wax, li mu bëgg ak lim bañ, lim digle ak lim tere. Faw mu am. Pourtant yéen ñi toog ci tafsir bi yépp, wala boog ñu ëpp ci yéen, mokkaloon ngeen suratu talaaqi. Ku leen ko waxtaanee leen ko leen ngeen tari ko mu jàll. Waaye est-ce que sa dëgg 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 li ngeen comprendre démb ak tey ci saar yi, xamoon ngeen ko noonu? Déedéet. Kon faw mu am ko toog di ko leeral nañ ba mu leer seen bopp yi. Ndax li wér mooy saar yi, même bu ngeen ko mokkalu it, yàgg ngeen ko dégg, ñuy julli di ko jiite, ngeen di ko dégg, mbaa ngeen di ko dégg ci kaset yi, waaye xamee wu leen ko woon nii kat la demee de. Kon faw rasulan yatlu alaykum, dana am ndaw lu ñëw toog di ko jàng, ngeen koy dégg, muy leer ci seen nopp ngeen di dégg, waaye muy leer seen xol ak seenum xel, ba ngeen xam li Yàlla bëgg ak li mu bañ, li ngeen war a doxalee seen àdduna, ni ngeen war a doxalee ba baaxal seen alaxira. Kon rasulan yatlu mënta ñàkk kat. Waaye lu mel ni Yàlla wax na ko ci alquran lu mat ñeenti yoon defe naa. Am na ca suratu Baqara, am na fii, am na ci suratu jumaati. Xaw ma nan la ko waxee suratu jumaati, lu mel ni ma wax ni ku ma ko mën a indil. Yatlu alaykum ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Xoolal, wa in kaanu min qablu la fi dalalin. Bu fekkoon amul woon, ci réer rek la ñu nekk, dañuy jàng di tërërëri di dem rek, waaye nag du ñu comprendre. Kon faw mu leer, am ku ko aha.
Léegi ci biir Alxuraan jooju.
Aha.
Maanaam ëllëg yow ma am dañu wax ne kenn ku ci nekk dañ la téere.
Aha.
Dañ la jox sa téere nga jàng.
Aha.
Yow yaa ngi ci àdduna.
Aha.
Xëy na mokkaloo Alxuraan.
Aha.
Wala même sax xamoo ci dara sax. Te jullit nga. Ëllëg yow ma am téere boobu la ñu lay jox, ndax yow da nga ko mën a jàng wala?
Bu baax a baax a baax a baax. Maanaam yowmal qiyaam moom, ku fa yegg, bu ñu la joxee sa téere, da nga ko mën a liir, même bu fekkoon mënoo dara, même bu fekkoon waa ji dafa judd doon muuma, déggul, waxul, bu yowmal qiyaam bu ne ko sa téere ngi, dana ko mën a liir. Silmaxa la, ñu ne ko am sa téere, dana ko mën a liir. Foofu moom, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Ku Yàlla jox sa téere, da nga ko jàngal sa bopp. Amul kat xaaral ma wooy Ablaay mu liiral ma de, wala ma wooy Baay Mbay mu liiral ma. Yaa koy liiral sa bopp, ndax Yàlla ne na kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Yaa koy liiral sa bopp.
Waaw, ndax
Waaw, même boo ko jàngul woon, da nga ko mën a jàng.
démb dama dégg, dama seetaan ci télé bi démb. Benn waay bu ñu dafa muuma. Muuma na. Mu du dégg, du wax. Mais dafa bind kaamil.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Du dégg. Te mënut a wax.
Waaye bind na kaamil.
Bind kaamil.
Ah, loolu de kéemtaanu suñu borom la waay. Ey waay, tubaarkàlla.
Waaye
Loolu de kéemtaan la. Ey, Yàlla dimbale na ko de. La ilaha illallah. Kéemtaanu suñu borom la bàyyi mbay.
Léegi fu ñu yemoonati? Min azulumaati ila nuur yi. Yàlla mu ne nag wa man yu'min, képp koo xam ne gëm na billaahi ci Yàlla. Kon mi ngi wax ñi nar a jëfe lim bëgg. Wa man yu'min, képp koo xam ne gëm na billaahi ci Yàlla, wa ya'mal, tey jëf, saalihan, lu baax, nee na yudxilhu, danañu ko tabbal, jannaatin, ay janna yoo xam ne tajri, dana daw, min taxtihaa, ci suufam, al anhaaru, ay dex. Nee na képp koo xam ne gëm na Yàlla di jëf-jëf ju baax, danañu ko dugal aljanna joo xam ni ay dex mooy daw ci suufu aljanna yi. Te bu ñu duggee ca aljanna yooya, xaalidiina, dañuy sax, fiihaa, ci biir aljanna ya, abadan, ba faw. Dañu fay sax ba faw. Buñ xasee ba dugg aljanna di dund xéewal, di dund jàmm, duñ fa génnati mukk. Ba neex ak jàmm rek la ñu dund ba faw ba faw, abadan. Yal na nu ci Yàlla boole. Yàlla mu ne nag ñooñu day qad ahsana allahu, Yàlla rafetal na, lahu, ñeel ko, rizqan, wërsëgam. Ku mel noonu Yàlla rafetal na wërsëgamam, Yàlla yaatal na wërsëgam. Gis nga ci gannaaw, xam nga dafa wax ki lànk ba nga topp Yàlla, min amriha xusran, nee na perte. Fii nag mu ne ki topp Yàlla, gëm Yàlla, lu mu ci wax? Rizqan, rizqan. Gis nga kon entre xusran ak rizqan, xusran mooy lan? Perte. Rizqan mooy lan? Wërsëg. Kon ki topp Yàlla ak ki toppul Yàlla sens contraire la. Kii day perte, kii moom muy gën a yokk rek, kii di gën a tàng, kii di gën a sedd rek. Rizqan, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla jeexal saar wi nag mu ni allahu Yàlla, alladi, Yàlla mooy ka nga xam ni xalaqa moo bind, sabaa samawaatin, juróom-ñaari asamaan Yàlla moo ko bind. Borom kattan la kon de. Nee na wa min al ardi, ci suuf si, mislahunna, ñu mel ne ki asamaan yi. Nee na suuf si tamit mu mel ne juróom-ñaari asamaan la te Yàllaa ko bind. Lu tax ba tey maa ngi ñëwaat ci lu tax gi de. Yàllaa ngi wax ci mbirum fase ba mu yàgg mu dugg ci ay exemple borom waa dëkk ba moyoon Yàlla. Ba mu yàgg rek mu daal di bàyyi loolu yépp nag ñëw ci boppam, di tagg boppam, di màggal boppam, naan maa bind juróom-ñaari asamaan, maa bind juróom-ñaari suuf. Lu tax loolu Yàlla dugal ko ci diggante bi? Xam ngeen lu tax? Yàlla suñ borom dafa bëgg ngeen xam dayob ki leen di digal ak dayob ki leen di tere mooy kan. Kan moo leen di digal, ku leen di tere, ni mu toll ak lim def. Kan moo leen digal? Ki bind asamaan ak suuf. Kooku jar naa topp de. Loolu moo tax Yàlla dugal ko fii ci diggante bi. Kan moo leen tere? Ki bind juróom-ñaari asamaan ak ki bind juróom-ñaari suuf ci kattanam, ci man-manam. Kon day war ngaa bàyyi, war ngaa bàyyi kat. Ndax léegi tey soo bëggoon tey nit ki masalan boo amoon sa doom ju jigéen may ko borom kër, nga ñëw ci moom ne ko ah, sa borom kër gi jàmbaar la de, kii ah jàmbaar la, wax dëgg Yàlla def na fi lii, def na fi lii, def na fi lii, def na fi lii, ah jàmbaar la de. Lan nga bëgg ci moom? Lan nga bëgg ci doom ji? Da ngaa bëgg mu topp sa borom, mu topp borom kër gi. Kon Yàlla su ëndee li rek dafa bëgg ngeen topp ko ci ay ndigalam, daa bëgg ngeen bàyyi ay tereem, daa bëgg ngeen xam lu Yàlla toll ni mu mel. Moo tax mu teg ca mu ni yatanazzalu, xam nga moo bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, waaye nag mu ni yatanazzalu, dana wàccee al amru, mbir ya mooy ndigalam ya. Yàlla dana wàccee ndigalam ya baynahunna, ci seen diggante, maanaam ma nga ca kaw asamaan di wàccee ay ndigalam muy wàcc ci suuf ngeen war koo jëfe, di wàccee ay tereem ngeen war koo bàyyi. Waaye nag di doxal ay mbir nekk ca kaw, di doxal mbir yi àdduna te ma nga ca kaw. Yàlla mu ni xalaqa sa ca maa ngi ci suratu Sajda, ngeen dimbale ma ci laaya ji. Nee na xalaqa al arda wa sama wa mi ngi, nee na mi ngi bind asamawaati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa. Xaw ma ne ko suñu borom waxee, jàppale leen ma ci, maa ngi ci suratu Sajda. Nee na moo bind juróom-ñaari asamaan, moo bind juróom-ñaari suuf ci juróom-benni fan. Ba noppi nag summa stawa ala al arshi, Nee na nag mu yemoo ca arash, Yàlla nga ca arash, waaye nag nee na ba ma ca nekkee nag yudabbirul amra, loolu la soxla, yudabbirul amra min as-samaa'i ila al ard, ma nga ca kaw arash, waaye foofa la nekk nag di settantal mbir yi, di ko doxal, di ko doxal muy wàcc ci suuf, di jël ay ndigalam di wàcce, di jël ay tereem di wàcce, ñu war a jëf war a bàyyi. Waaye nag suñu dund mu di ko doxal di ko wàcce, ñuy doxal muy dem. Kon Yàlla ku màgg la. Moo tax Yàlla sax leeral na li ma doon wax sànq. Yàlla mu ne li taalamu, ngir ngeen xam, anna Allaha nekk Yàlla, nee na ngir ngeen xam ni anna Allaha nekk Yàlla ala kulli shay'in, ci lépp mbir, qadirun, ku ca am kàttan la. Ngir ngeen xam ne Yàlla ku am kàttan la, Yàlla ku man la, Yàlla ku am doole la, ku am sañ-sañ la, ngir ngeen xam ko. Waaye ngir ngeen xam ni wa anna Allaha nekk Yàlla qad axaata, peeg na, mooy dajale na, dajale na bi kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon, ilman, ci xam-xam. Maanaam lépp lu xew lu am rek suñ borom am na ca xam-xam ba mat sëkk. Xam-xam yi àdduna ak xam-xam yi alaaxira lépp Yàlla suñ borom bi xam na ko. Xam-xam bi wees ak bi ñëwagul lépp suñ borom axaatahu, peeg na ko, xam na ko, mi ngi ko denc. Kon Yàlla ku am kattan la, ku am sañ-sañ la, ku am man-man la. Kon nag suratu talaaqi jeex na. Defe naa ne daal mbirum fase moom leer na bokk, wala boog nga xam ne moom la gën a bari woon ci ahkaam yooyu moom saar yi faram fànce na ko, leeral na ko. Kon Yàlla nañu Yàlla may ndimbalu dégg, waaye nag bu ñu déggee Yàlla nañu may ndimbalu topp la gën a baax. Te Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon boo.